Auzu billah, bismillah, inna waliyallah wa ma tawfihi illa billah. Saadi lisaani naawir janaani saafit amaani wasid baraa'i. Barkeb Sëriñ Saalihu Sëriñ Tuuba. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Mbokki jullit yi, rawatina mbokki taalibe yi, waa kër Sëriñ Tuuba jàng ak jàngale, seen yóbbalu bis bi. Sëriñ Tuuba radiyallahu taala anhu nee na fu fi waaye nekk na def na ni jàkk islaam, lu islaam bëgg mu bëgg ko, lu islaam bañ mu bañ ko. Wér na, lu ci jub suñu borom la, lu ci dëng suñu gàtt àlliwa la, lu ci rafet def nañ ko àddiyee Sëriñ Saalihu. Yéena ji rek moo doon an nasiha, di leen tàllal bu baax suñu loxo ci toolu islam bii nu sumbal sëriñ bi, di ñaan mu nangul na ko te mu bañ koo génn. Képp ku ci bëgg a tàbbi mën na jokkoo numéro yi: téléphone 77 973 72 73 wala 77 413 52 94 wala 76 484 66 73. Di ñaanal baax Cheikh Mouhamadou Mountakha mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Di ñaanal umma islamique bi yépp, di sàkk ngeen bañ ci fàtte abonné sunu seen YouTube bi, tey bés kolos bi tax bu dugalatee vidéo ngeen mën di ci jot. Noonu lañuy sàkk wéy gi ànd ak ñun sunu page Facebook bi ak sunu compte Instagram bi, di sàkk partage gi, abonné gi ak partage ko ngir yaatal liggéey bi. Jërë ngeen jëf, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Nekk leen ci rek, nekk leen ci rek, day gën a neex rek, di gën a baax, di gën a sell, di gën a bàjj na rek nag. Waaw, bu leen geesu, bu leen taxaw, bu leen déglu lenn